Fas gi nag, li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awra wu lax, awra wu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne seen xarit la, seen mbokk, seen doomu ndey, xëri setub Kocc Barma Ba nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yomal xiyam. Kontaan continuer encore une fois, focus bogo jolle ginnaaw bi Sénégal jëlee Coupe d'Afrique bi. Safurla waaye ne leen amin, ne leen amin, presque ne leen amin rek. Laf laf bus ma ne ko ci laf bus. Man na xam nga lu ma jaaxal, maanaam daa mel ni Sénégal ak Maroc ñoo dem final de, ak Maroc yi ni mel ci ñun, dañ leen di bàyyi ñu dóor leen wala dañ leen di chifaay après xaritoo gay continuer. Damay laaj rek, Sénégal Maroc ñoo dem final, n'est-ce pas? Ah, Maroc de suñu doomu ndey lañ, damaa xamul nag dañ leen di bàyyi ñu duma ñu wala dañ leen duma ba pare continuer doomu ndey gi. Ah, gone de lu mu la bëgg bëgg bëgg, bu la tooñee da nga koy duma ba pare daal koy jëndal tànga. Xanaa ñu def ak ñoom noonu rek, Yàlla baax na. Félicitations encore une fois. Ah kay, réew mi daal fi mu ne nii, ba bu ngeen bëggee dégg-dëgg, nappante la, amatul benn maaman buy génn fii naan voilà lii la ñuy def gañe, lii la ñuy def gañe. Ginnaaw football bu jaar yoon ak njàmbaarte dóor yi, tabbat ya daa ci toog ay tabbat ya daa abi lahab bi bàyyi wa tabba ci fair play ku corriger yaa xam. Gars yi, ginnaaw bu ma jógee ci maanaam match bi nga xamante ne bi ñu ci jógee sax laay wax, coono bi daanaka ñu nekk ci biti ñoo gën a sonn ñu ne ci terrain bi, waaye kontaan continuer, ñëpp jàpp nañ ci match bi. Gis naa Macky Sall ma ngay zibile kollam, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga ca ruq ba moom it. Waaw, yaa ma gën a xam di zibile. Vraiment lii mooy Sénégal, rafet na toir fa kàlla, macha Allah. Seulement ki nga xam ne seetaanul match bi, Baye Farba Ngom, am nga jàmm. Coow bari na nag, wax bari ci dossier Farba Ngom bii, maanaam ngeen dimbali ñu parce que yéen a ngi comparé lu bokkul. Maa ngi dégg ay gars yoo xamante ne naan voilà di toppe nit ay milliards ba ci yàgg di ko toppee porno. Ah waaw, ku nekk li nga def rek lan lay toppee nag. Man mi defut dara, wax dëgg Yàlla toppewul ma lenn. A day leer yeeg doomu aadama bu ne li nga def lan lay toppee. Am na ci ñoo xam ne fi mu ne nii yaakaar nañ ne Farba milliards yan ko doon toppe maanaam daa da caa génn daal. Ah, pour yéen Farba dafa set nii ba tax na ngeen naan wala Farba mi ay milliards lañ ko doon topp ba tax ñu koy toppee ay lambi naar, maanaam paq-paq moom poq-poq ñaabee bi. Waaw, moom lañ koy toppee parce que moom la def. Farba Ngom dafa def loo xam ni wax dëgg Yàlla amul kenn koo xam ne yaa nga kaso sañ koo def. Ñu jot a dégg ni maanaam ñi ko yombaloon loolu, ñenn ci ñoom teg nañ leen loxo ba jàmmarloo na, xaw ma bàyyi juge, xaw ma bàyyi procureur, dese na maa leer parce que affaire justice la. Waaw, je ne suis pas un juriste ni avocat, dese na maa leer. Waa au cas de Farba Ngom moom, boo bëggee dégg dëgg, pour vous juste vous dire la vérité, Baye Farba day dalluwaat. Maa ngi dégg ay doomi aadama génn ci télé bi naan wala maanaam di topp nit ki ba mu set, amatoo loo ko toppee, nga créer koy dossier di ko sosal. Xam nga ñun buñ leen toppee sax seen jikko dañ naan leen ñoo tey quoi ci weer pelle. Fii gis nañ fi da koo violé, day leer yeeg, gis nañ fi da koo violé, ñu dawal 2 fan 3 fan ñu ne non, violé wu ko, corruption de la jeunesse. Ñu doxalaat ay fan, 4 fan, 5 fan, ñu ne wala lan moo tax muy génn 20 heures? Mën ni 20 heures daa am borom wala dañ koy tere? Damay laaj rek. Fii gis nañ fi bu ne maanaam loolu bu la yéemul kon lii waru laa yéem. Dañuy waxtaane réew mi parce que nag àdduna Yàllaa ko moom, wax dëgg donte ko dañ lay rey ci fair play. Gis nañ fi lu tax muy génn 20 heures, mel ni 20 heures daa am borom. Man de ku ma tee génn heure ba ma saf barke yow man xëyam loo ci dégg rek, loo dégg rek yow a comprendre nga. Ñu ni déete waaye ñu ni da koo violé, ñu dawal 3 weer 4 weer ñu ne non, mujj ko violé, cukkuru cukkuri wu ko, déedéet, cukkuru cukkuri wu ko de, waaye corruption de la jeunesse. May laaj maam ko ci luy corruption de la jeunesse, mu naan ma mooy xaw ma maanaam yàkkataane xale di nax xale. Man daal comprendre man daal lu ay Sénégal yi daa duggante kon kenn doo comprendre loolu ni mu jaxasoo noonu nag moo tax yëfi Baye Farba jaxasoo. Voilà, léegi bu fi kenn nekk di ñu sonal ak wax ju bari, fii dara beesu fi. Comme la fi xewoon daaw, maanaam ñun ñëpp fi lañ nekkoon di ko teg di ci teg suñu gët. Comme Yàlla def na loolu yéemuñu woon, kon lii waruñoo yéem.
Xam nga Farba Ngom moo dem, moo def am deful. Wax dëgg Yàlla, du man may taxaw fi naan Farba def wala deful. Farba ci boppam moom moo taxaw ni jël naa, Thierno Alassane Sall jël na. Waaw, lakkum jël jël kum wala jël jël nag, bu leen ñu fontoo. Ah, bu leen ñu fontoo, on se dit la vérité. Man du samay wax de, du say wax, Farba moo wax. Thierno Alassane Sall na tëj gémmiñam, këfinam na ko lëfin bala maa wax, ndax Thierno Alassane Sall jël na, man jël naa. Aïssatou Diop Fall mi taxaw tey di ko defar doon ni ko ngani Farba li ngay wax risqué la de. Mu ni ko waaye Aïssatou, dëgg du romb ay nopp. Jël naa, Thierno Alassane Sall jël na. Ñu dawal ay weer, moom Farba Ngom moo fi def conférence de presse bu yàggul dara avant moo fanaan ci ŋaam day leer, taxaw ñëpp di ko déglu, mu ni vraiment j'ai commis une erreur, def naa erreur, def naa njaaxum. Ma ni ko yóot ba mu ñëw jàpp nopp bi ni ko bàyyi Farba, ban njaaxum nga def? Mu ni lii ñu may jiiñ lépp mana moom moo wax de. Xam nga ñun wax dëgg Yàlla, bu fekkoon justice sax moo taxaw ni Baye Farba wala taqal ko, nga man ni Baye Farba duñ ko colomotif. Baye Farba buñ ko colomotif woon, barke yow mal xuloo jël basar, li may xaritu xaritu Baye Sonko, fii laay taxaw ne Baye Sonko vraiment nekkoo ci dëgg, mais kenn colomotif ko. Moom liñ koy toppee moo ko avoué, moo ko d'accord, moo nangu def naa njaaxum, ñëpp taxaw di dégg. Ñu ni déete waaye mu ne Aïssatou Diop Fall, Thierno Alassane Sall ne ko mu noppi ndax jël na, jël naa. Xam nga loolu lefa ngi ci kii ku koy pele del. Koñ bu ñu demee sax ba ay weer sax nii may dégg ñu naan voilà Baye Juge nee na Farba Ngom daal, Baye Juge mi ngi am yaakaar ni Farba Ngom daal liñ koy toppee daal wax dëgg Yàlla defu ko. Farba Ngom daal wax dëgg Yàlla dem ba naan wala transaction yi ay transaction immobilière la. Ah waaw, mi ngi noonu, dañuy fàttaliku rek, dañuy fàttaliku rek, maanaam transaction yi ak sàcc la gars yi waxoon daa sàcc, ñu dem ba ci biir ñun transaction yi transaction immobilière la. Ah, damay fàttali daal ban neefi yoon la mujj gi ñu ne xoolal corruption de la jeunesse. Man daal lii la may fàttali. Waaw, kon fii dara méttiwu fi, dara beesu fi, bu ñu kenn fontoo. Farba Ngom lañ tëj ci kaso bi, mu yor ay téléphone am di déggante ka ko saf, te loolu yoon da koy tere. Fii ku ma sa dallu ci kaso xam nga ne jour appel dafa am. Dégg naa benn waaye naan ma xanaa Sonko bi mu newee ci kaso bi yoru woon téléphone. Ah kay, am na ci droit, mais à condition que jour appel bu amee, jour appel bu amee en tant que autorité ñu ne bisu tey kat wax dëgg Yàlla waa kaso bi ku ci ne mën ngaa woo say mbokk, mën ngaa yóotu ñu indil la sa téléphone, ah nga woote. Am na aussi benn système boo xamante ne mi ngi ci biir kaso yi, maanaam commerce boo xamante ni maanaam yow say unité yi ngay wootee maanaam dañ la koy jaay. Loolu dafa am ñuy jaay ci biir kaso bi, ñoo lay jaay, maanaam kaso bi day jaay. Loolu d'accord nañ ko, mais autorité yi nga xam ne ay autorité lañ xëy naan ay élément de haute définition, loolu yoon mën na leen koo nangul ñu dawal compréhension heure appel wala jour appel bu amee ñun yor sa téléphone indil la ko nga jël woote. Waaye bàyyi Sonko seetaanul ay lambi naar nag, Baye Sonko seetaanul ay paq paq puq puq mo ñaa bi Baye Sonko seetaanu ko, Baye Farba ko seetaan. Ginnaaw Baye Farba seetaan ay lambi naaram, wax dëgg Yàlla ñu jàpp ko. Kon nag lii dara laa ci mënul, mënuma ci dara. Loolu moom man na xam nga tamit neexut a weddi Farba ak Ndella day leer, neexut a weddi Farba ak ni mel ci ñaaña, Farba ak ni mel ci ñaawra day leer. Nañ waxtaan rek, maanaam àdduna Yàllaa ko moom na nooyi. Ah, fii la xëy bëccëgu ndara kam mu daan ne ko Aïssatou, mu ne ko Jóob, mu ne ko Faal, mu ne ko boo moytul boo fi ñëwee naa la juutal de. Ma ne ko Baye Farba nga ne, mu ne ma juutal ko képp laa bëgg ay waxama. Kon moom ay Ndella ak yooyu ñun yàgg nañoo xam ne yëfama, waaw yëfama day leer rek, on se dit la vérité. Am na loo xamante boo ko nit ki defee maanaam pour ñuy sikk sàkk moom la wala du moom, dañuy xool maanaam jikkoom ak jëmmam ak yooyu. Baye Cissé Lo génnoon na fii ni Farba lii di Ndella moom du ko doyal. Ma ne ko ah, mun ma ah noonu la demee. Kon nag boo nekkee cim réew da ngay maytu ki nga xamante ni day woo ay jigéen di leen yàkkataan leen wax wax ju bon ju ñaaw. Baye Cissé Lo ay waxama moo ko fi waxoon. Kon Farba Ngom tey bu ñu demee ban dañ ko tëj ci kaso bi maanaam mu sonn fatigué, maanaam loolu wolof naan lay na ca taatu ci nu mu tudd, maanaam xooñ bu xooñ yàggee day dar, maanaam Farba daa dar. Man maa ngi doog a reconnaître di xam ni maanaam Farba daanoom yu métti yeeg daa daanu malaise ak daa siburoog daa feebar dara, daa dar kepp, daa dar kepp, maanaam yaram wee manqué vitamine D la ci fer pelle leneen leneen ay xoolal bu leen ñu fontoo. Fii Sénégal la, dara beesu fi, dara ñoru fi ban koy màcc. Farba def bay bi jaay ministre de la justice génn wax ko ku corriger yàq xam lim def dong lañ wax. Mais lu pourquoi regarder des paq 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 nag dañuy waxtaan rek. Pourquoi Yow yaa ngi ci kaso bi, lijjanti woolu la génne. Waaye nag boo tàmmee, xam nga boo tàmmee yooyu, xam nga làmbi naar nii, làmbi naar boo ko tàmmee, yow da ngay yaakaar ni bëy wu taxaw sax da ngaa war a seq ak moom làmbi naar. Looloo dal Farba. Waaye nag da nga ciy gaañ sa bopp parce que di seetaan loo xamante ni yow sa bopp doo ci jëf. Nga loolu it lëfa ngi ci ñu jàpp la tey, ku nekk génn naan wala ay milliards la ko doon toppee. Maintenant justice seetal nañ ko, ñu ngi koy toppee ay ndeela ak ay kii. Yow li nga def viol la, li nga gën a garaaw viol, li nga gën a garaaw corruption de la pénitencier. Kii lëfa ngi ci moom. Bay Farba ku ko def ku ko wax la bëgg, moo ko def nañ ko wax, bu leen ñu fontoo. Gis naa benn waaye dem ba ci buntu kaso bi naan day daano ay yées yeeg si Farba il n'est pas vivant, faut nous dire la vérité. Il est vivant, il est vivant. Farba talu leen sax. Il est en train de se concentrer sur les paq paq pok pok ñaabe bi ci fair play. Day leer nii la kaa bi demee. Bu ñu kenn fontoo, bu ñu kenn fa takki wax, moo ko def, ku ko wax la bëgg. Set naam setul, dese nañoo leer. Justice moo yor ab liggéeyam di ko liggéey, suñu yoon nekkul ci leneen. Voilà, moo seetaan ay lambi naaram ñu xëy wax ko ci fair play. Milliards yi ñu koy toppee, bu ñu demee ba xam ni Farba defut, dañ koy ba mu ñibbi. Waaye dossier Ndeela bii moom, bala nga cee génn, la charge est levée. Man ko jox la charge est levée. Farba bëgg Ndeela, lii lépp mënoon na la cee bañ a fekk. Ah, la charge est levée.